Ahlan sëñ Babacar. Ah waaw, kon moom audio Adji Sarr yi moom loolu la làmboo, maanaam daa amoon kilifa yu doon dem daal, maanaam ñenn ñi di barkeelu, ñenn ñi di def ay pexe pour maanaam mu mën a jël ëmb daal, comme maanaam mu mën a firndeel ëmb bi mu ji ñoon Sidna Ousmane. Ah tabarkalla, loolu de doy na war. Allahu akbar, ilaha illallah. Ah xam naa ku ca laal de, ku ca laal de moom yàqute daal na lay daal di dab moom. Waaw, ku ca laal te laal gay dëgg, moo xam nag laalu doon jéem a def ay pexe la, ah moo xam it laalu jéem a xéewlu, waaw jéem a barkeelu ci pay ma la. Waaw, mel na jëgu ci de, Yàlla seeral na ko, mel na jëgu ci de. Waaw, mel na jëgu ci ñaari laal yooyu de moom. Waaw, ci Yàlla defal ak njub, li dara àddina jëru ko. Waaw, tuumaal nit tuuma ja du dëgg, amoo lenn lu ko firndeel, tabarkàlla ngay dem di baaxe sa bopp, di baaxe sa bopp gaa yi ñuy barkeloo ko xewlu ngir nga mën a jël ëmb. Subhanallah, wallahi lancim, dara àddina jëru ko, dara àddina jëru ko. Man de audio yi Yàlla bu mu tàbbi sama nopp. Waaw, dégg gi daal doyal naa ci fi nii, bu fekkee daal lii la lamboo, ala kulli haal dégg gi moom doyal naa ci. Waaw, jërul mu koy déglu di ci xoole kenn benn bàkkaar.
Soxna Oumy, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu waa Hann TV yëpp. Soxna Oumy, kàddu yooyu Yàlla bu mu dugg sa nopp. Maa ngi ñaan bu ñu insister sax ci audio boobu. Maa ngi doog a xam li tax Baye Mbaye MC téye woon audio yi nangu koo balancé. Audio yi mu génneew sax, yi audio yiñ ci jotoon a déglu sax, ndekete lam téye moo gën a yéeme. Adji Sarr waxal na boppam ne fay nañ kilifa diw sàngam pour mu ñëw tëddee ma, fay nañ diw sàngam, mu ne moom mën naa def loo xam ne nii maanaam bu ko jëfandikoo jigéen jum tëddal da nga am doom, da nga ëmb par force. Nee na ma yii mun yii yëpp def nañ ko, ndekete génne milliards yu dul jeex pour def loolu, rien que rek ëmb bi ñu déclaré woon ci problème bi, ñu ne ëmb bi am lépp Yàlla bañ. Non, soxna Oumy, maa ngi ñaan waa Hann TV yëpp, audio yii ñuy wax bu ñu sax insister ci audio yi, nañ ignorer audio yooyu bañ koo déglu. Bari na ci loo xam ne nii wallahi lancim bu duggee seen nopp, bari na ko doon wax fii tey di contre Ousmane Sonko wala feneen, barke Cheikhou Tidiane, billahi wallahi gàcce dina la rey wala sa làmmiñ dina damm ba keroog ngay dugg bàmmeel. Non non, tiit naa man de, dara duma bett Sénégal, waaye lii moom vraiment tiit naa ci, tiit naa ci lool.
Cheikh Abdoul Ahad Dieye maa ngi lay siyaar de, maa ngi lay màggal doo ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq. Cheikh Abdoul Ahad, audio yi moom doy naa ci moom, Yàlla bu ma ko déglu de. Waaw, ak lu mën a làmboo nag, ak lu mën a làmboo daal doy naa ci sëkk moom. Waaw, bu fekkee daal ala kulli haal dem nañ ba nga xam ne nii am na ci ñoo xam ne dañ leen di andi di ko di leen ëffal seen diggante ak soxna Adji Sarr, tabarkal ñuy barkelu ci moom ngir mu mën a jël ëmb, ak ñoo xam ne dañ leen di andi maanaam ñuy def ay pexe ngir mu mën a jël ëmb. Yooyu moom tabarkal loolu ak wax siya dëgg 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 mooy loolu, wallahi lancim, ak wax siya dëgg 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 mooy loolu. Waaw, ba tax na man de audio yi Yàlla bu mu tàbbi sama nopp. Waaw, suur naa ci këll këll këll, doyal naa ci, soxla mu ko dégg te Yàlla bu mu tàbbi sama nopp.
Waaw sëriñ bi, ëmb bi nga xam ne moom la waxoon, moom la gaa yi bëggoon a confirmer, kilifa yi ci dugg ci lim nettali mooy looloo leen ci taxoon a dugg, mooy am yu ñuy def yoo xam ne bu ñu àggee ci moom rek dana jël ëmb. Ñooñu nag dañoo jàngul alquran, ndax sama borom dafa wax ne lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inaadan wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inasa wa yajcalu man yashaau aqima innahu alimun Qadir. Sun borom dafa wax ne man Yàlla maa moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante bi, te man képpay maye doom. Ñu ne ko lu tax mu dem ca fa muy tëjee aaya ba ne innahu, ndax moom Yàlla alim, alimun Qadir. Nee na alim mooy xam naa ki ma war a may ay jigéeni kese, Qadir mooy am naa kàttanu jox ko jigéeni kese, góor du ci tàbbi ak loo ko bëgg-bëgg doo am doom ju góor. Nee na alim xam naa ki war a am góor yi kese, Qadir am naa kàttanu jox ko góor yi kese, benn jigéen du ci topp, du ci tàbbi ak loo ko bëgg-bëgg. Nee na alim xam naa ki war a am góor ak jigéen, Muhammad ak Fatima.
Xadiir mooy am naa kàttan jox ko njaboot gu góor ak gu jigéen, ak loo ko ñàkk yéene ñàkk yéene ñàkk yéene, man Yàlla ma defal ko ko, ñu di la romb doo ci man dara. Alim xam naa jigéen gi nga xam ne wërta am doom ci àddina. Xadiir mooy am naa kàttanu ko xañ ko ko, même bu doon tëdd ak góor yi àddina bi yëpp du am diir bu xëpp. Kon ñii dañoo jàngut, dañoo jàngut laa wax, dañoo jàngut, dañoo jàngut alquranul karim. Waaw, wala nga xam ne ànduñoog tadabbur, ànduñoog tadakkur, ànduñoog tafakkur, ànduñ ceeg benn. Ay kattanu Yàlla gi weesu na xañ doom doomu aadama, doomu aadama ni moom di mbindeef taxaw ne ko danaa la ko may, déedéet.
Ahlan sëñ Babacar. Ah waaw, kon moom audio Adji Sarr yi moom loolu la lamboo, maanaam daa amoon kilifa yu doon dem daal, maanaam ñenn ñi di barkeelu, ñenn ñi di def ay pexe pour maanaam mu mën a jël ëmb daal, comme maanaam mu mën a firndeel ëmb bi mu ji ñoon Sidna Ousmane. Ah tabarkalla, loolu le doy na war. Allahu akbar, ilaha illallah. Ah xam naa ku ca laal de, ku ca laal de moom yàqute daal na lay daal di dab moom. Waaw, ku ca laal te laal gay dëgg, moo xam nag laalu doon jéem a def ay pexe la, ah moo xam it laalu jéem a xéewlu, waaw, jéem a barkeelu ci pay ma la. Waaw, mel na jëgu ci de, Yàlla seera na ko, mel na jëgu ci de. Waaw, mel na jëgu ci ñaari laal yooyu de moom. Waaw, ci Yàlla Yàlla defal ak njub, li dara àddina jëru ko. Waaw, tuumaal nit, tuuma ja du dëgg, amoo lenn lu ko firndeel, tabarkàlla ngay dem di baaxe sa bopp, di baaxe sa bopp gaa yi ñuy barkeloo ko xéwlu ngir nga mën a jël ëmb. Subhanallah, wallahi lancim, dara àddina jëru ko, dara àddina jëru ko. Man de audio yi Yàlla bu mu tàbbi sama nopp. Waaw, dégg gi daal doyal naa ci fi mu nii, bu fekkee daal lii la lamboo, wala kul xaal dégg gi moom doyal naa ci. Waaw, jërul mu koy déglu di ci xoole kenn benn bàkkaar. Ahlan ahlan Mahamad Lay, wallahi ñii duñu am, duñu rus sax, ñii duñu rus. Wala Farba Ngom ku ni xam lépp, jege lépp, ah di reconnaître ay tappaleek njuuj njaaj yi muy dugg ba taxaw di ci téñaraat te njëkk ko def tey de. Taalaa ku la xaal ñu moom dañ ko koy bàkki ni Farba Ngom ci tappale ci la sukkandiku am alal, ci tappale ci lay jàppale Macky Sall. Loolu moom ku ne bàkki na ko, te moom moo ko confirmel boppam. Lii Seyd Alfahim lu mu ci wax, Seyd Alfahim loo wax ci lii? Xam nga bu fekkee ne woon maanaam lu jub la, moom Mimi Touré buñ ko séqee ñooy man ni seen liggéey ko laajoon dañ ko séq. Mais Farba Ngom kenn ku ne xam na li mu bëgg wax, nee na ay tappale la daan séq ak maanaam Mimi Touré di ko ci jox xaalis muy jël. Loolu la wax ji làmboon, nañ ko wax mu leer. Di te Farba kenn du ni jigewul Macky Sall, te Farba kenn du ni ji ñu ko ay tappale. Moom nag mu di koy confirmer ko boppam ba pare, yéen ngeen di fii di jàll. Li doon yoon Seyd Alfahim, yaag sa bokk moom noonu doon yoon. Lii da ngeen a war na taxaw dal ci kaw Farba ni ko nag ay tappale. Alaa kulli haal xaaruñu leen ci loolu. Kon yaag Mimi Touré dem leen ci yoon, lu yoon wax ñu xam. Mais Farba njëkkoon na fee am comme fe accusé daan ni man ak moom dañuy siq ay tappale, dañuy siq ay dil, daan ni du weddi, man jox naa ko, moom xam na, man xam naa. Subhanallah. Léegi yéen sunu état ni ngeen ko bëgg a yore, ay tappale rek di sànq sunu xaalis ci dilente. Wallahi lu garaaw la de, lu garaaw la.
Sëñ Xaadim, kii yàgg naa wax lu mel ni waxan na ko ca ndaw soosee Faal, ndaw soosee nekkan TFM guma ñu ne fan yi jóge na fa, waxan na fa seen lekkum xaalis bëgg a tuumaal keneen tax mu tuumalaale ca boppam ni moom day mos. Moo tax ñii man ku leen di topp ba pare bëgg a xas kenn kuy topp keneen nga walay amoo xel sax. Maanaam kuy wax ni noo mën a toppee Ousmane Sonko, waaye yow yaa ngi topp ci ginnaaw Macky Sall ak lii muy def ci réew mi jamono yii ak jamono yoo ko jiitu ba mu yoree réew mi ba léegi, nga nongul ko topp ci ginnaawam bëgg a gestu di xas keneen. Yow moom wóor na Yàlla la sëñ Bay Jaxate waxan rek, yow miy waare mbaa waaru nga yee Lamine jëlal boobu. Yow moom wax dëgg Yàlla Lamine waroo wax kenn leen nag fii yaa ngi topp ci ginnaaw Macky Sall, nangulal ñëpp, nangulal ñëpp. Yàlla xam na ni mën ngaa nangul ku nekk. Waaw, ku ne mën nga ko nangul. Waaw, ba ci Idrissa Seck sax mën nga ko nangul. Idrissa Seck mi nga xam ne moo yées ci politique, nga xam ne la mu waxan lépp ci mag mu toll ni moom ak at yi mu am yëpp, lépp mujj na di ay nar, mu mujj fekki Macky Sall. Wax dëgg Yàlla la ku nangul Macky Sall war a nangul maanaam ku topp sax ci maanaam Moustapha Missiré sax war nga koo mën a nangul. Moustapha Missiré mi topp ci gannaaw Idrissa Seck sax war nga koo mën a nangul Lamine.
Ah Seydi Alfahim, da ngeen ne la war rek, Waaw, ootal ñu ba ñu nelaw daal, nga jaar fa jéggi jàll fàtte ko. Waaw, damaa yaakaar yoon boobu nga bëgg a sóobu rek, waaye li mu wax kay leer na nañi. Te yow ku informé nga, dara umpale ci mbir yi, te moo ko wax. Te pourtant lii da ko njëkkoon a wax sax ay jamono. Ay jamono am na ku mu kii nii, yow jox naa la alal, xam nga xam naa te alali tappale la, dani ko sax jël nga jël nga jël nga jël naa ca alal état Sénégal. Waa Farba nii lañ koy bàyyi, maanaam yéen ngeen di ko seetaan ci alalu réew mi ci tappale, mu koy jël di ko saax-saaxee, naan fab nga fab naa, naa di man du ma weddi jël naa, te lim jël alalu réew mi la. Macky Sall teg def ko ci wetam, xam ni kii nii lay saax-saaxee alalu Sénégal. Macky Sall ne ci cell. Xanaa bu ne caa cell sax, yéen war ngeen a mën a maanaam yëngu yëngal ba Sénégal yëpp xam ne lii ak ndëngate la, parce que tey nit ki du cee génn saa foo ànd ak moom lépp lu mu def lu baax la. Déedéet, bu defee loo xam ne dafa jagadi, da ngaa war a taxaw ni lii jëgul, da ngaa war a taxaw ni lii jëgul. Léegi nag yaa ngi ootal pour ñu nelaw, ah bu ko defee nga jaar fa jéggi jàll, fàtte mbir mi. Waaye du tax ñu fàtte ko de. Xaaral ba wàcceel la audio bi ba pare, nga xam ne même boo dee nelaw yi tey da nga ko nelawaale ji. Xaaral ma tuuti rek ma ñëw. Wax lan Seydou Alfahim, tey jii moom waxuñu ci waxe Baye Mbaye am na audio amut audio. Waaw, ñëwal ci sa Farba Senghor mii nga xam ne nii ndekete li ko may alal, xam nga soit si su la waxoon na ko, nee woon na barki démb moo jaay pousse-pousse la yoroon. Léegi nag multimilliardaire la ci ni ma ko sañ a waxee, ndax barki démb bu fekkee li ñu waxoon dëgg li ne woon nañ 800 millions maanaam réeroon na ci biir këram. Waaw, daanaka milliard bu manqué tuuti. Waaw, yaakaar naa bu ma jumul loolu la woon. Léegi nag fan la jëlee alal jooju? Te moom moo waxal boppam, nee na daa ko sàcc. Moom Farba moo ne daa ko sàcc, ci alalu état bi laa ko jële. Ndax benn waay bi mu doon waxal, dama fàtte tur, mu ne ko yow xam nga ma xam, jël nga jël naa. Waaw, jël nga jël naa. Alal kër la jël, alal Sénégal la jël, Yàlla seere na ko. Mu ne Mimi Touré jox naa la cëru nga cëru naa. Subhanallah. Waa lii kon maanaam ndekete wañsu, ndekete ndóol gi nekk ci réew mi, gannaaw Yàlla yéenay ñu ko sabab, ndax alal ji ñu leen jox ngeen di pasar pasare, di pàccoo ci seen biir, bu ko defee askan wi di ndóol. Saraaxatan ku leen jege lool moo ko waxal boppam, ku leen jege lool moo ko waxal boppam, muy Farba. Ala kulli haal, tey nag ay audio dajale wuñ fi, ndax audio yi bu fekkee maanaam loola doy la, fa lillahi alhamdu, comme audio yi Adji Sarr ya bañ ne yor na ko wala ay preuve, ñun loolu doyu ñu woon. Ala kulli haal, te gis ñu lu ko jëmmal. Yow te li mën na laa bañ a doy, amul benn problème. Man de li wér te wóor mooy nit ku ko déglu ci jëmmum wal na ma téléphone boppam ne ma déglu naa ko léegi, li moo nekk ci audio ya. Saraaxatan te kooku doy na ma. Waaw, nit ku ko déglu ci jëmmam, lu ci mën a am, déglu na audio ya te wax na ma ko. Léegi nag loolu moom même bu la doy tey doy na ma, te loolu du wax ji. Gis nga liy débat bi mooy nañu del siwaat ci seen Farba mii, seen Farba mii nga xam ne nii Sénégal li muy jànkonte ci ak ndool lépp, ndekete moom ak ñi mel ne moom doon seenu njaboot ñooy pàccoo sunu alalu réew. Bu ko defee askan wi di ndeysaanu, di ndóol, dund ci ak wañsu, di dund ci ay jafe-jafe ki métit, te fekkante ne booba li ko sabab kat mooy pàccoo gi ngeen di pàccoo sunu alal.